Gars yi, maa leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Asalaamaaleykum les patriotes, maa leen nuyu di leen.
Davos est un forum bi nga xam ne forum mu tappale dëgg la. Dem fa du nguur.
Omar Ngok.
Cheikh Omar Diagne, il y a 48 heures de cela, dafa def benn sortie fële ci 7TV. Il a traité le ministre Serigne Gueye Diop de tappalekat. Il a traité le forum de Davos de tappalekat. Finalement, la question que je pose à Cheikh Omar Diagne, et je l'ai écrit tout à l'heure un message sur Messenger, de même que sa page Facebook, ne ko yow dama ñëw bëggoon bu fekkee nga jox ñu ban baromètre nga yor pour maanaam napp, maanaam natt ci les tappalekat. Comme ça, automatiquement, nous allons identifier les tappalekat qui se trouvent au sein de nos rangs. Je pense que loolu, c'est notre droit le plus absolu, parce que mënoo toog sa benn ruq wala nga nekk ci benn média, à chaque fois tu traites tout le monde de tappalekat. Voilà, man daal bëgg naa xam exactement, Cheikh Omar, ci lan ngay sukkandiku. Alors donc yow, bu fekkee ne nga forum bi tappalekat la, kon la personne ou bien le premier ministre du Sénégal, c'est un tappalekat. Boo ko bëggee wax, wax ko, nga xaar ñun lan la war a tontu en fait. Parce que na man, comme j'ai l'habitude de dire, man je suis au pro Sonko, man Ousmane.
Ok gars yi, partagé leen ma vidéo bi ba patriote ñépp mun cee jot. Waa ji ma leen andi nii ci kaw, Cheikh Omar Diagne, yàgg naa leen naa wax ci samay vidéo, projet Pastef mosu koo ñor, moom projet boppam moo ko ñor. Te incha Allahu rabi, d'ici quelques années, d'ici 2027, 2028, di ngeen xam réellement kan mooy Cheikh Omar Diagne ak moom lan lay incarné. Parce que yàgg naa leen ko wax, fu mu xamanteeg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xamante fa ak le premier Ousmane Sonko, noonu rek la mënoon demee. Parce que boo bokkee nit ci prison, ñu koy andil ay ñu neex, faaw nga xarit ak moom ndax mun a jot ci li ñuy lekk. Defe naa loolu noonu moo boole Cheikh Omar Diagne ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moo boole Cheikh Omar Diagne ak premier ministre Ousmane Sonko. Lii nag xam naa yéen la mun a bett, mais man bettu ma. Comme dem na maanaam ba président, ba premier ministre Ousmane Sonko dem au niveau de la Chine pour signer des coopérations sénégalaises, sino-sénégalaises, mu ne loolu noonu aw taxawaalu la, dafa dem dawi responsabilité. Gars yi, def leen très attention. El Malick Ndiaye dafa mos a wax ju am solo, mooy dafa am bukki yu sàngoo deru bëy. Te Cheikh Omar Diagne mii, dès le début, boo leen gisee ay réaction rek, ngeen xam ne kii parewul pour gunge projet Pastef. Léegi nag bàyyi leen ci xel bu baax a baax a baax a baax. Nee naa leen commencement yomb na, mais terminé moo jafe. Te fu mu nekk nii demaguñ fenn, 14 mois, 15 mois lañ defaguñ, ñu bëri maanaam ñu xam seen position. Cheikh Omar Diagne, nee naa leen d'ici quelques années ngeen gis muy xëccoo président de la République. Te incha Allah rabbi, ñun moom fu ñu placé wu dafa leer, on est avec le président Ousmane Sonko. Bu fekkee sax ay naxe la, ñun bëgg nañ barki Alxuraanu Karim. Bu mu duggee ci affaire religion di critiquer bay critiquer suñu kilifay diine, moom de xaw ma fu mu jàngee, te dafa jàpp ne maanaam xam-xamam moo gën xam-xam yépp. Gaayam kii ku jar a bàyyee xel la, te ngeen ignoré ko carrément nag, ignoré leen ko tax ndax bokkul ci projet Pastef. Te dina tromper ñu bëri nag, parce que trompeuse la, trompeuse la. Fu mu nekk nii nag, gis ngeen lu mu nekk di def, dafay répéter rek, mosul créer. Loo leen gis mu posté ko, xam leen ne feneen la ko gisee, dem copie ko coller, ñëw copier, dem coller, ñëw ñëw coller ko. Kon donc bàyyi leen ko xel bu baax a baax, te ngeen xam ne bokkut ñun. Barki Alxuraan karim, waat naa ko, Cheikh Omar Diagne mi projet Pastef ñoru ko. Boo leen déggee sax muy wax ak le président Ousmane Sonko, ngeen xam ne kii ab haine lay incarné. Boo leen xamee wax, boo leen xamee ni buy turu turu Ousmane Sonko, ab haine bu méttee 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 lay incarné. Billaahi wallahi taala, nañ ko bàyyee xel gars yi, te ignoré ko carrément, xam ne bokkut ñun. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
Omar xam lépp, Moussa connaît tout, amul lu koy rëcc si àdduna bi. Yow bàyyi sa xel mu ngay fawee laa la wax Omar, ngir Yàlla Omar nekkal nit. Yow daal ku jóg Sénégal rek day tappale. Loolu sax soo ko waxee ñu reetaan la, mais yow chinois yi nga si boole, ñooñu nga xam ne ba leen Yàlla bindee taj si seen xalima bi ñàkk caaxaan, ñuy xeex bay xëccoo première puissance mondiale, di génn ay intelligence artificielle, di génn loo xam ne yow yaa xale bu 12 ans chinois yéen a tolloo niveau. Omar, baal sa xel mi ngay fowee laa la wax Omar. Yow nee naa la suñ la defoon ministre de quartier bu nga dëkk du évoluer. Yaag sa doomu ndey Abdou Xurum xàq yéen a yem, yéen da ngeen ñuy tànkal. Omar, gis nga yow nag, wax ak yow jot na. Billaahi Omar, estimé woon naa la nag, mais sa Émission bi moom laa xam ne yow doo si Papa Ndiaye ngay naan chinois yi dañuy tappale, suñu jëwriñ day tappale. Omar, loolu soo ko waxatee naa la mbëkk de. Nekkal nit nag Omar, nga bàyyi sa xel ma ngay fowee.
Maa ngi ziar ñëpp gars yi. Cheikh Omar Diagne, man mën naa d'accord ak yow que forum bi ay tappale la, mais man li Ousmane Sonko def ak ñi mu àndal, man loolu laa mosul gis. Man loolu laa mos a teg bët, muy ministre wala président boo xam ne mas naa génn dem Chine wala France fu mu mënti doon, maanaam dem ci lieu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko dem dugg, visite yi muy def nii, xam-xam bii muy wut nii, lii mu di def nii, man laa mosul gis sunu président wala sunu premier ministre di ko def. Ñoom ba France lañ daan dem, France gii ñu daan dem, France mosul leen a dugal fu ñuy defaree sax. Maanaam li Ousmane Sonko teg ci bureau noonu foofu Abdou Karim di wax noonu, li ñuy denc jën yooyu, maanaam France loolu rek rëy nañu koo won ñun. Bu doon mënuñu koo defar ñoom, maanaam dama laa bëgg a wax ni France ñun, pour ñun France liggéeyul, parce que mosuñoo dugal suñu président wala suñu premier ministre ñoom fu ñuy liggéeyee, fu ñuy maanaam di leen won daray développement loo xam ne dina tax ñoom suñu réew yi développé, parce que bëgguñu ñu jëm ci développement. Kon Ousmane bu forum ba nekk ay tappale sax, moom li mu nekk du ay tappale, parce que moom daa nekk ci wut foofu xam-xam ak chiffre pour Chinois yi ndaka la ñu développé seen réew ñi.
Di ziar patriote yëpp, di ziar sunu waa ji président Ousmane Sonko, macha Allah. Layasi chinois yi de fi ne de néew ma la mosuñoo jommi de, waaye fii nii moom chinois yi boo bëggee dégg dëgg siin ñëpp jommi na. Gan gu mat gan la ñu am. Waaw, ña ngay teral président Ousmane Sonko, lépp lu nu am si njariñ ña ngi koy jénneel président Ousmane Sonko di ko tegal lépp nag pour Afrique, lépp ngir njariñu Sénégal. Si jamono yooyu man li may wax rek, Guy Marius Sagna, man fi ma la meree mooy lu toll ni premier ministre bu Sénégal génn si turu Afrique dem Siin, ñu war a concentré wu si dem président Ousmane Sonko Siin gi. Patriote yépp nag war see concentré wu wax si génn président Ousmane Sonko bi, ndax gars yi dañ ne woon du mës a génn. Tey mu génn si turu Afrique, ñun ñëpp ñu war a taxaw di ko tiitaroo, ñëpp war see focus concentré wu si. Nga ñëw si ay tàndarmay koor ak ay suukaru koor ak ay patati ay patata.
Man yàgg naa ko défendre ci bu nekkee ci dëkk, mais vu que ni ma gis muy doxe nii, ni muy doxe instant bi nii, yëfu naa féq lay def. Gis nga doomu aadama da ngay ñuul wala nga weex. Cheikh Omar Diagne, yow bi ngay nekk ci gouvernement bi lépp nice, ministre yi ñu ngi def seen liggéey, DG yi ñu ngi def seen liggéey. Léegi yow incompétent nga, poste bi ñu la jox xamoo valeur poste bi ban jëlee la ci poste bi. Léegi yow nga wàññeeku ñëw di attaquer ministre yi ak DG yi ak PCA yi, nga ne ñii ay cuune lañ, xamuñu dara ak dañuy wër di photo. Am na ci loo xam ne c'est de la lâcheté. Gis nga, moo tax xam nit jafe na quoi, xam nit jafe na. Man nag chaque fois su ma la masee défendre rek, ci dëgg laa la défendre, mais man du ma défendre nit ci lu dul dëgg. Te pour mu leer, topp ñu la ci politique. Gis nga li ngay wax nii di mbeb mbeb di wax nii, topp ñu la ci politique. Gis nga, ñun Ousmane Sonko lañ topp, mooy suñu leader, moom lañ gëm. Bis bu ñu la masee défendre rek, dañu jàpp na yow yaa ngi ci dëgg, moo tax ñu la doon défendre. Mais défendre wuñ la parce que yow yaay Cheikh Omar Diagne wala dafa am benn rôle booy jouer ci dëkk bi. Doo ci lenn. Dañu jàppoon ne yow ci projet bi nga bokk, mais vu que ni ngay doxee nii, yow sore nga ak bokk ci projet bi. Li ngay def ni c'est de la lâcheté, parce que soo waxee ne Ousmane Sonko signe bi mu dem ni ay tappale la, mais Cheikh Omar, nit ak loo soxor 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 ak loo bañ sa dëkk bañ sa dëkk, Ousmane Sonko ku ne xam na ne kenn kenn xam ko ci ay tappale. Ousmane Sonko bi mu toogee ci régime bi ak léegi, bi ñu toogee ba bi ñu faloo ak léegi, c'est la première fois Ousmane Sonko génn continent africain. Bi ñu toogee léegi def nañ fi un an et quelque, Ousmane Sonko kenn mësu ko gis mu voyager. Kon yow léegi soo bëggee wax ne Ousmane Sonko Siin demam gi mu fa dem nii ay tappale la, te yow nga gis ne ministre Siin bi jóge na Siin ñëw Sénégal pour inviter Ousmane Sonko pour mu ñëw ci forum boobu noonu, Nga gis ne Ousmane Sonko bi mu fa demee, gis nga partenariat yi mu fa signé, ah, nga wàññeeku taxaw ne loolu ay tappale la. Gis nga, nit du soxor. Te man su ma la déggee ngay wax, su ma lay xool, rancune laay gis ci sa kanam quoi. Nit ku soxor lay gis. Nit nag ak lu metti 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 ak loo mënti wax, waxal dëgg. Man gis nga nit képp koo xam ne mas naa dama lay défendre rek wala may wax ci yow rek, dëgg laay gis ci yow, ma défendre la. Su ma noppee gis dëgg ci yow rek, xolal yow ak poco poco yi laa yemale. Tànk nag dañ koy tàllal wala ñu bank ko. Su fekkente ne da nga bëgg a opposé wul, da ngay subbi mbubb mi nga sol, nga taxaw jàmmaarloo ak ñun, nga ne ñu yow opposant nga. Mais bul wax ne ci projet bi nga bokk ba pare wàññi ko taxaw fii di salteel quoi. Bu tayee nga wax lii, bu subaa nga wax lii. Ñun xam nañ fi nga jëm, xam nañ ne sa wiiri wiiri bi yépp ci Ousmane Sonko nga jëm, mais foofa lañ lay xaar. Man nag def naa ci yow ay vidéo ba tàyyi, heure bu ñu la masaan attaqué wala ñu lay wax loo xam ne nii man gis naa ne lii d'accorduma ci loolu noonu, man damay jël part ñëw taxaw défendre la. Waaye vu que ni ma gis ni ngay doxee nii ak.
Dangaa daanu ca nit bu daanoo day nangu ni damaa daanu. Démb def nga ñetti émission te yooyu yëpp mënoon naa ñàkk. Gis nga ab parti boo ci bokkee mu am kilifa, am njiit, da ngay jéem a mel ni donga yi. Mais gii da ngaa rëy, doo juum mukk ba nangu ni dangaa juum. Dangaa rëy, nit ku rëy nga. Doomu aadama doo rëy, da ngay wàcce sa bopp, oyof. Ku oyof rek Yàlla yëkkati la. Mais gii yow sa problème mooy dangaa rëy. Waaw, ji koy Cheikh Omar Diagne ji nga yor léegi nag, ba yow nga jéem koo teg ci suuf. Gii ñun fii ne nii parti bi amul kun liaay, amul kun mënta attaqué. Sonko képp lan fi bale, kase lan fi ba. Sonko képp lan fi ba laa la wax, kase. Mais boo bokkee mbir ay doomu aadama, Yàlla def ne yow képp yaa si juum, mais wàcceel sa bopp nga ñëw ne leen damaa juum. Mais fan yëpp débat bi Guy Marius Sagna, suukaru koor gi, suukaru koor yi, te yooyu yëpp ay stratégie la, yëpp stratégie la. Nga waroon na nekk nit xam ni président Ousmane Sonko daa génn, te génn bii njariñu Sénégal la, mais njariñu Afrique la, ñëpp war koo tiitaroo. Ba waroon a wax sax xanaa nga bàyyi ba président Ousmane Sonko ñëw ba pare nga doog a wax. Mais néeg ba mu dem nga toog di ratatati rek di wax, wax ba dugal sa bopp, yaa wax ba dugal sa bopp, yaa toppaat émission yi di wax. Man foofu laa la meree, man kay foofu laa la meree, foofu laa la meree. Bu ma sa paree nag mooy Cheikh Omar Diagne, dama ko seetaan tey. Gis nga li may wax patriote yi, nee naa leen man Cheikh Omar Diagne du ma ko mës a bëgg. Man moom foofu laa taxee, man Kairé, man Cheikh Omar Diagne du ma ko mës a bëgg. Ne Yàlla damaa dimbali bu ma jàkkaarloo nit, bu ma xamee ni dangaa, maanaam nit ku ma jàkkaarloo rek, man Yàllaa moo ko may nag. Loolu moom suñu borom moo ma ko may. Boo bonee xam na, boo baaxee xam na. Te Cheikh Omar Diagne daa bokk si ñi gën a bon si réew mi. Du nit ku baax. Bu tayee ma nga salee, suba ma nga sa lele, ginnaaw suba ma nga sa lele. Wax leen Cheikh Omar Diagne ban njariñ la amal réew mi, ban njariñ la amal Sénégal, ak kan moo waaw. Nit ki nag am kenn ku ne am nga droit moom ñu déglu la. Man foofu man moom duma si mere kenn, nit ku ne ak li la arrangé. Mais ki gën a bon si réew mi Cheikh Omar Diagne, billaay wallaay taalaay, waxtu wi baaxul. Te gis nga, gis ngeen fi mu jëm. Man sama première vidéo bi semaine bee laa leen ko waxoon, ñu leen Cheikh Omar Diagne lii lépp attaque gi gars yi di attaqué yépp buntu la, lobby la, lobby. Cheikh Omar Diagne a gën a bon, bëggul ku ko jiite, ca xamul dara, xam-xam amu ko, werante kepp. Vidéo yi jàmbur lay jël di dagg, kaptelee kaptelee boole ñëw si plateau yi di ratatat. Bëggul ku baax, du ànd ak ku baax, moo gën a bon si réew mi. Wallaay azim a waxtu wi def leen attention si moom bala mu leen a yóbbaale. Def leen attention si Cheikh Omar Diagne. Man de maa ngi si président Ousmane Sonko moom, man maa ngi si président Ousmane Sonko. Man ku ko bëgg ma bëgg la, ku ko bañ ak koo mën a doon, man Kairé bañ naa la, banaa la. Man foofu laa ne. Ku ko attaqué nag moom balaa jant bee so ne si source ak ne si leneen laa yam ne dama lay attaqué. Barki alxuraanu karim, ak koo mën a doon ak foo mën a bokk nag moom. Mais Cheikh Omar Diagne mii si président Ousmane Sonko la jëm. Waaw, Sonko nag escalier la, escalier par escalier la, mi ngi yéeg, mi ngi yéeg de. Waaw, mi ngi yéeg.
Def leen très attention si Cheikh Omar Diagne. Du nit ku baax, ku bon la. Ba leen Cheikh Omar Diagne mi ngeen di déglu ak di partager ay vidéo am. Ku siiw yéen a ko siiwal, lu jénn yéen a ko jénnal. Focus leen si président Ousmane Sonko mii. Loolooy wax ji.
Li ngay attaquer régime bi nii, vraiment c'est de la lâcheté. Nit ku soxor lay gis, nit boo xamante ne moom adduna bi moom moo xam lépp, moom moo mën lépp. Mais loolu nit vrai sax du ko def. Gis nga, doomu aadama da ngay am retenue. Des fois da ngay nangul sa moromu doomu aadama yi, mais yow yaa xam lépp, yow yaa mën lépp, yow daal benn extraterrestre nga bu jóge ci ko rek wàcc ci suuf. Loo wax dëgg la, mais parfois nga wax lu dul dëgg, parfois nga wax loo xam ne ki lay seetaan dafa xam na ne yow mii li ngay wax ni ay fen la. Kon wàcceel sa bopp, nga respecté nit ñi. Mais di lambar lambari ci plateau yi di wax naka su dul noonu, soo bëggee opposé wu, wàccal nga opposé wu. Mais Ousmane Sonko, ku ne kenn xamu ko ci ñàkk fayda, doxewu ko, waxewu ko. Ousmane Sonko heure bu jógee njariñu Sénégal moo tax mu jóg. Mais nga taxaw naan li ay tappale la. Gis nga, nit da ngay ñeme ci li ngay wax. Soo demee ba bëgg opposé wu Ousmane Sonko, summil mbubb bi nga sol, démissionnel, nee nga ci projet bi nga bokk, génnal jàmmaarloo ak ñun. Loolu moo gën quoi. Mais di laaxatu ci projet bi, parfois nga wax lii di nuancer nit ñi quoi, c'est de la lâcheté. Nit da ngay assumer ses responsabilités. Fii laa far, fii laa far, faruma fii, damay génn jàmmaarloo ak yéen. Loolu mooy gor, as gor noonu lay def.
Sonko mooy sama leader. Man awma beneen leader nii plus nii ma man keneen safuma topp ma keneen, kenn ñoruma. Sonko dong lay topp. Te li tax ma di ko topp, daf maa tënk ci mbuumu njaayam, jaay ma projet boo xam ne dama ko war a défendre pour samay doom, pas pour man mais pour samay doom, parce que ñoom ñoo ciy jëriñu. Léegi Cheikh Omar Diagne, en tant que intellectuel, man damay am problème daal pour saisir la en fait, parce que dans cette planète mondialisée et dominée par le système capitaliste, il y a deux blocs: soit nga bokk ci système capitaliste yi, soit ñu isolé la complètement du monde comme la Corée du Nord. Mais bu fekkente ne bi yow da nga intégré sur le système des capitalistes, nga xam ne forum Davos bi daanaka taxawaay boobu la am, parce que y a que des capitalistes là-bas, des mondialistes. Boo fa demee nga imposer seen idéologie comme Ousmane Sonko dafa taxaw ne leen: man ñëwuma pour taalal loxo, dama ñëw yor ay projet di leen jaay projet bi. Projet bi ma leen di jaay, dama bëgg ngeen def ci seen xaalis, parce que partenariat gagnant gagnant laa bëgg, 50-50, nga am man ma am. Loolu la leen wax: ñëwuma fi di taalal loxo pour ngeen may ma, damaa ñëw pour jaay leen benn projet. Projet bi yéen da ngeen ciy gagné, man ma gagné ci, mais man ñëwuma pour taalal loxo. Déjà loolu rek waroon naa tax nga xam ne Ousmane Sonko bokkut ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy jaay seen askan. Imaginez Afrique ni mu toll yëpp, Ousmane Sonko ñu choisir ko parmi les cinq chefs de gouvernement représentant les cinq continents. Loolu rek waroon naa tax sa xam-xam bu rafet wala sa xel mu rafet nga jàpp ne Ousmane Sonko demu fa ngir tappale. Te forum bi, même bu fekkoon nekk na tappale, Ousmane Sonko bu fa duggee, intérêt Sénégal ya muy défendre war ngaa tax nga bañ a traiter le forum de Davos de tappalekat. Conseil bi ma lay jox mooy boo bëggee opposé wu, jarul xaar le moment opportun pour frapper. Non, non, jaru ko, parce que déjà l'opposition dafa baax ci pour une bonne démocratie. L'opposition dafa baax, l'opposition dafa war a critiquer, saytu doxalinu institution yi. Bu jaree sax mu saisir la justice, jar na ko. Loolu prérogative opposition jar na ko, jaral na, war na ko, war na tax aussi muy critiquer le gouvernement pour potentiel bu nekk ci suñu leader yi mu mën a génn. Loolu man d'accord naa ko, mais man aussi tamit am naa droit laaj la Cheikh Omar Diagne ci yan baromètre ci ngay sukkandiku pour traiter tout le monde de tappale kat daal. Man affaire boobu jaaxal na ma. Jërëjëf.
Waaye sama gars yi, siyaar nañ leen de, ànd yow ak mbégte rek. Cheikh Omar moom lii kese la. Cheikh Omar moom du nit koo xam ne boo ko mayee mu xalaat, nga doon ndaw, doon jeune, jël sa bopp bi wéer ko ci Cheikh Omar. Man dama am mat gu toll ni man nit moom boo amee fulla ni topp ma kenn, du ma topp kenn, man it du ma la topp, dama lay bàyyi ngay naangi naangi rek. Te Cheikh Omar Diagne bëñ la bu yàqu, boo ci bari lee wekkil nga sànni. Te Cheikh dafa doon nit koo xam ne ndaw bu mu mënta, ndaw bu Cheikh Omar mënta jaxase sam xel, Yàlla may la. Ndax démb maa ngi gis yenn ndaw ñi, man damaa jéggalu Cheikh Omar, damaa bett Cheikh Omar, dina yàgg di leen gën di bett. Ndax mënoo ne ci Sénégal depuis suñuy maam ba tey jii nii nga ni ñëpp a bon, ñëpp ay tappalekat lañ, yow rek yaay ku baax, yaa am xam-xam, yaa muus, te xam-xam yi nga am yëpp dara du ci dëgg. Benn plateau nga wax ci weddi sa bopp. Fee Ousmane Sonko dem ay tappale la, moment boobu nga toogaa ni Ousmane Sonko dem bi am na njariñ, am na ñu bari ñu ca àndal. Maanaam Cheikh xamatul sax lu muy wax. Ah, di la questionné nag de, suñu lettre bi dina ñëw de le 12 août bii ni la màggalu Touba gi. Lettre bi moom xam naa du la fekk pale, ndax dàq nañ la, yaa ngi wër di tappale rek.
Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, son excellence, am ngeen benn Cheikh Omar Diagne. Macky Sall amoon na Madiambal Diagne. Jambu di jambu fële, kii di tàppale fii. Nekk na nekk nit. Sa caaxaan yi nga nekk génn ci. Sa xol bii nga yaatal sa xol bi ba pare nga assumé. Góor boo demee ba taxaw di toog ci plateau di wax, da ngay jàkkaarloog nit ki, tiire direct ci moom, mais di gaaru waale mel ni yow maanaam comme af jikko yooyu ngay ba nekk dëgëral. Seex, dëgëral tuuti quoi. Réew mi du yow rek yaa fi am xam-xam. Réew mi dafa yaatu, dangaa judd fekk fi nit ñi di doxal xam-xam normal, yàgg fee wax di jariñoo réew mi. Yow sa wax ju bari ji yëpp mënu ñoo ne yaa moom magasin bi wala cantine bi. Làmmeñ nga yor di wër di daj rek, plateau boo toog daj. Li gën a bon nag mooy di ay xale yu ndaw, benn ponkal du la tontu, ñoo lay tontu di la ŋawti ŋawte. Sa xol bi moo bon, raxasal sa xol bi nga yéene nit ñi jàmm.
Kooku ku ko xam, maanaam ñi ànd ak moom nii, man de mën naa laa waatal ni bu ñëwee fii, boo leen waxee bu ëllëg bu Ousmane di demaat, buñ mënee gàntal ñoom duñu àndaat ak Ousmane, ndax moom ni muy nemmee ko tuure, ni muy campagne, lépp lu mu dem ci loolu noonu la cay nekkee. Ousmane moom du koy tàppale, du lekk, du nelaw, du noppalu. Waaw, gars yi, sunu gars yi lañ daan def, dem nekk ci hôtel yaag ca palais ya di taxawaal, bañ paree def seeni signature ñibbisi fii, conférence de presse ñibbisi. Yàlla xam na ne Ousmane nekku ci lool. Man nag bu gars yi bëggee sakk jëf ji nga fi jëfoon wala loo def ñu xëpp ci suuf, du ma ci d'accord. Waaye loolu boo ko bëggee def tamit, ku mel ni Sonko nga xam ni du lenn loo xam ne tool nga ko fii, loolu duñ ci d'accord de. Waaw, boo bëggee ñu d'accord nag, boo gisee ku jubadi ci mbir mi, da ngay danoo ni kii daa jubadi. Waaye toog fii rek ni Sonko la muy def ay tappale la nii nii nii, tegoo ko fenn. Da nga gis ci li mu nekk nii mosoo koo gis, loo gàtt gàtt xam-xam xam ne lii moom mosoo cee teg bët li Sonko nekkee nii siin. Loolu nag xamal luñ la waxul.
Seen frère la Cheikh Anne. Te dama leen indil benn vidéo boo xam ne xam naa ne benn kuluna du ko gis di ko yaatal, waaye maa ngi sàkku si booleem patriote bu ko gis na fexe ba kuluna bu la jege na jot vidéo bi. Beneen bi mooy patriote bu seetaan vidéo bi ba pare, commentaire bi lenn rek laa si soxla, mooy Ousmane Sonko ak Diomaye yàlla nañ fi yàgg te wér, wante yàlla nañ yàgg si boppu Sénégal, ndax loolu mooy jàmmi Sénégal. Ndax lii ma leen di ñëw tegal nii, Senghor mosu koo def, Abdoulaye Wade mosu koo def, Abdou Diouf mosu koo def, Macky Sall mosu koo def. Buñ naan rupture nag, vidéo bii ma leen di tegal moo tax. Bisimilah.
Gouvernement Sénégal dajale na 1000 milliards ak 27. Ñu ni boo ko méngalee ak yetti weer yi njëkkoon ca 2024, yokku na 90 milliards ak benn. 960 milliards yi nag moom ay recette fiscale la. Ñu ni buñ koy xool kon régie financière yi liggéey nañ, ndax buñ leen méngaleeg la woon ca 2024, yokku nañ 111 milliards, maanaam muy 12% yu ñu yokk. Ci xaalis boobu yëpp dajaloo nag, nga xam ne mooy 1027 milliards, 225 yi moom dañ koo fayee ay bor, 288 yi état bi def ko ay investissement, 357 yi ñu def ko ay dépenses du personnel, 85 milliards yi ñu jënde ko li service yi di jëfandikoo, 463 milliards yi ci des moom ay transfert courant la, mooy agence yi li ñuy dundee. Ci même jamono bi, bor bi ñu ameel waa réew mi yokk na ci lu toll ci 25 ci milliards, bor bi ñu ameel waa bitim réew yokk ci 18 milliards. Rapport bi ni personnelu état bi li ñuy dépensé moom itam yokk na lu toll ci 3 milliards ak genn wàll. Budget général bi, fi ñu ko njëkkoon a jàpp mooy 6395 milliards, waaye moom itam dafa mujj yokku ndax 10 milliards ak juróom yoo xamante ne nii daaw lañ ko waajaloon, mujj ko versé ci budget wu ren bi. Bu dee xaalis boo xam ne dañ koo may Sénégal nag, mi ngi toll ci 245 milliards. Rapport bi nee na fonction publique ñi ngi toll ci 186 205 agents, maanaam yokku nañ 1,4% ak coow li ñu doon dégg yépp ci wàllu dàq gi. Loolu nag rapport bi leeralul lu ko waral. Fi nga xam ne mënees na fee ŋàññi rapport bi dëgg-dëgg nag mooy lim fàttee wax li ñu leb ci ñetti weer yu njëkk yooyu ci at mii ak dërëm bu ci nekk fan la dugg. Waaye ci sunuy xabaar nee nañu loolu deuxième rapport bi bu ñëwee lépp lay leeral. Deuxième rapport boobu nag ñu ngi koy xaar ay boori 15 août.
Macha Allah, sama gars yi, léegi lii mooy rupture. Lii moom patriote bu ko gis rek, fexeel ba kuluna bu la jege rek jox ko ko. Réew mi doxut, waaw, réew mi dafa métti. Yéen, réew mu jógee ko si guerre, guerre bu amuli bomb, réew moomu noonu li Macky yàq lépp. Mais xam ngeen ne réew mi foofu mu métti parce que sàcc yi ñu ngi leen di jàpp. Ñi doon toog muy dox, toog muy dox jeex na si réew mi. Benn benn yooyu ñooy nekk di jàmbar réew mi doxut. Réew mi moom, ñun ñi nga xam ne liñ doon xeex pour mu baax, mais lii bu continuer, mais beneen affaire la. Alalu réew mi mooy dellu si réew mi. Déglu naa tey sëñ Saliou Guèye, journaliste bu mag boobu, mu ne am na.
Maa ngi soog a comprendre. Nuyu naa leen patriotiquement.
Man maa ngi soog a comprendre li taxoon Macky Sall daan def ay bêtises, daan def yëfu dof. Ay dof rek ñoo ko waroon ndekete. Man damaa jaaxle de. Man maa toog man daal ba mu yàgg may xalaat. Man yooyu laay def, damay toog ba mu yàgg may xalaat yi weesu woon, di xalaat yu bëri. Maa toog rek sama xel yem ci Macky Sall, ma toog di xalaat, ma ne Macky Sall lii taxoon mu daan def ay bêtises. Macky Sall wérutoon moom, moom dof la woon, moom mooy bàyyi dof yëpp, moom yëfu dof rek la daan def. Waaye xam nit di nga ko xel sax, ah, nga am staff boo xam ne dañoo nitee sax ñu lay xelal yëfu nit. Mais Macky moo gën dof la, mais ñi ko waroon ñoo gën a dof. Ay genre TBS, ay genre Pape Malick Ndour. Yéen déggoo leen fi fan yi waa APR ak soi-disant opposition bi nga xamante ni dañoo dudd rek faatu fa yàllaaw. Yaa ngi dégg kulonaay du yéen a fi doon dégg te fan yi ñuy naan rapport yi daa war a génn, rapport yi daa war a génn. Cheikh Diba dóoral leen ci table bi rapport bu xeere bu wow koŋ. Déggati ngeen ñu wax kenn mësul gis bii rapport li Cheikh Diba de liggéey ci recette fiscale yi ak non fiscale yi. Dañoo muuma ay jamono bu rapport génnaat ay diw épinglé nan ko lan daan dégg. Suñ rapport yi amagul épinglé de. Ah waaw, Cheikh Diba lii la dóor ci table bi. Léegi nag biñ demee ba xam ne amatul ñuy wax te rapport yi nag ba ci soi-disant chroniqueur yi yeeg kuluna yi ñuy envoyé ci plateau yi, ku yebu nga wax, booy wax yem waxal ci li ci rapport yi, yem ci li ci rapport yi. Fii keneen ku fi wax lu newul ci rapport yii wala nga sos leneen loo xamante ne nekku ci rapport yi, danañ la woo, convoqué la, nga ñëw nga leeral. Moo tax ma rapport yi dama cee xaw a maandu ndax maîtriser wu ma ko à 100%. Te loo ci wax lu ci bokk, danañ la woo ne la indil ay preuve. Te man tal naa leneen nag lu dul kaay indi preuve. Waaye dégg ngeen naa maa soo doo wax ci rapport yi, maîtriser wu ma ko.
Ñoo xam ne ñu ngi ci pouvoir bi, njort na wala bu rapport yi ñëwee danañ leen jàpp ci luubal. Barke Alxuraani karim, gis nga joolaa bi ak séeréer bi, ku lekk lu Sénégal moom gox di waxuma la gox, waaye man gisuma la maaw, parce que ñoom naka Macky Sall moo yoroon lu ñu moom, ñoom mu jaral leen seen bakkan bi pour jël loolu ci Macky, yor ko dénk la ko, yow nga am benn xalaat boo ci def. Moo ku ëpp fit kuy def loolu gisuma ko ci àdduna. Yow joolaa bi liñ koy fay sax lekku ci naanu ci, séeréer bi même chose, mu ñëw jël la ne la doxalal ma, jàppale ma ci li may doxal, yow gi ut leneen loo ci def. Loolu sëñ Saliou dama ko si wax man, noonu sëñ Saliou Guèye damaa yaakaar ne si ay gént la nekk. Ku am fit boobu moo ma.
Da ngeen may comprendre, maîtriser wu ma ko de à 100%. Man maîtriser wu ma, lire naa ko, am na yu ma ci comprendre, mais pour ma tekki ko ci wolof dafa maa met. Def naa ci ñaari vidéo, kiiwul, jekkuwu ma ko, jekkuwu ma ko, ma supprimer waat ko. Dama leen di waxal rek, kuy wax daal wax ci loo xam li ne ci rapport yi, commencé ci fiñ ko commencé, yem fiñ yem. Boo fi waxee loo war ta wax la nga créé fi leneen, cybercriminalité wala si police, gendarmerie wala dig, danañ la woo ne la yaa wax li nga ne waaw, ñu ne la indil preuve yi. Dama leen di waxal rek. Léegi waa APR ak kulunaay dañ doon laaj rapport yi, Cheikh Diba dóora leen rapport bu xeere. Ñu xool xool xam ne rapport yi amuñ dara luñ ci xam ne lu waa kulunaay wax. Nee nañ waaw, ay chiffre sax amul njëriñ ndax chiffre kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Chiffre yéen a ko doon laaj di wéruñ de. Beneen bi ci des, dañ doon topp ni waaw, FMI ak Banque mondiale preuve lañ bëgg ak lu dal seen xel pour financer dëkk. Mais finance ñi nga xam ne ñooy financement yu mag yi nga xamante ne muy FMI di ay Banque mondiale, dañoo daw Sénégal parce que projet bi ñu leen jaay dalu seen xel ba pare, liñ leen wan dalu seen xel ba pare, li ñu def ci rapport yi ñu fi fekk niñ ko jëlee étalé ko ci àddina bi, wax ne régime bii fi jóge lii ak lii lañ fi def, dañoo falsifier ay chiffres, dafa tax investisseurs yu mag yi daw. Kulunaaye ko fi waxoon de, surtout waa APR yi waroon plateau yi, vidéo yaa ngi fi, sosalu ma kenn, ñoo ko fi doon wax. Ah, gannaaw bu loolu weesoo nag, président Diomaye ba mu nekkee président ba léegi, léegi ñu def 2 ans ci nguur gi, ñu ngi doxal réew mi, ñu ngi fay salaire yi, ñu ngi def li ñu war a def ci réew mi, te sox jotuñu benn ndimbal bu jógee FMI wala Banque mondiale. Ba génn nañ bu yàggu rek wax ko ne li gën a yéeme ci nguur gi, ñu ngi doxal réew mi te am Banque mondiale financé wu leen, FMI financé wu leen. Du dégg ngeen ko? Li ma leen di wax yépp ne preuve à l'appui la. Dama leen di leeral la rek pour rafraîchir leen la mémoire, pour manipulateurs yi ñu comprendre.
Yéen a ngi dégg ba tey, maa ngi focus, damay leeral rek. Léegi bi ñu waxee loolu, président Ousmane Sonko PM dafa dem Chine, def fa dem gane ci fa gane bu am solo, dem dóora leen ay projet am ci table bi, ne li mooy suñu projet, wax fa waxam ju rëy ja ba chinois yi yépp daanu ci charme président Ousmane Sonko ak leadership am. Ñu nekk fa di signer ay accord ak moom. Ba ñu demee ba léegi ñu ngi signé ay accord, bu seen accord yi romb na 24 et quelques ak accord di dem. Da bi ma mujjee dégg sax ëpp na loolu, mais dama amul lu ma ci leer, moo tax bëgguma joxe chiffre exact. Gannaaw bi loolu de amee, am yeneen investisseurs yoo xamante ne ñu ngi ci côté boobu, ñoom ñëpp a bàbbeeku ñëw pour liggéey ak Sénégal. Dégg ngeen ko. Te investisseurs yi nga xamante ne ñoo ñëw pour liggéey ak Sénégal, du ñu ay investisseurs yu ndaw, ay investisseurs yu mag yu nekk Chine la. Maa ngi foor sax si wéew bay, nee nañ ay côté Corée, Japon yooyu sax nee nañ soxla nañ liggéey ak Sénégal, ñëw leen rek, amul benn problème. Bu njëkk jamonoy nguur yi fi nekkoon, dañ ne woon France mooy partenariat bi nga xamante ne moom la Sénégal am ci partenariat bu gën a njëkk ak bi gën a mag ci Sénégal, maanaam tub France. Ñoom ñoo daan ñëw di nax suñu njiit yi, di jël suñu or yi, di jël suñu zircon yi, di ci am seen pourcentage, ñun ñu ciy ñàkk, di ci dellu ginnaaw. Bi nguur gi ñëwee, dañ ne ñun léegi loolu dafiy jeex, gagnant gagnant lañu woote. Ba France demee xam ne loolu arrangé wu ko, ñu commencé indi ay affaire de reewandeeg yooyu, affaire de nappaate. Waaye Yàlla dogal ñi ñu fi fekk duñu ay buqat, ñu won ko ne ko hee, seen yii ngeen nekk woon ak nguur yi fi nekk, ñun duñ ñooñu, joobeewuñ ñoonu. Ah, Yàlla def ñu daal di def suñuy partenariat ak Chine. Chine daal di daanu ci charme projet bi ak leadership bu président Ousmane Sonko bi nga xamante ne dem na gane ji leen, ñu nekk fa nag di liggéey liggéey bu am solo bu mucc, liggéey bi nga xamante ne ñu ngi fay liggéey, àddina bi yëpp di ko waxtaanee, ba ci ay France 24 ak ay TV5 yëpp ñu ngi koy jàllale ci seen ay média. Ah, comme Banque mondiale moom côté nasaraan si la féete, côté tubaab bi, ñu xam ne kat ñoom produit bii ñu bàyyi nii Chine di ko récupérer du seen arrangement. Ndax nag bu ñu waxantee dëgg rek nag, jamono ji ñu toll nii ci Afrique, Sénégal nag mooy ndombo woon képp kuy àdd di investisseur bu baax bëgg ngaa liggéey ak suñu gouvernement bu bees bi ci seen jub, seen jubal ak seen jubbanti bi ñu nekkee, waaye seen dëggu gi ñu nekkee ak seen transparence bi ñu nekkee moo xëcc investisseur yëpp ñu ñëw Sénégal. Donc bi Banque mondiale demee ba xam ne lii ñoom seen pertement lu seen avantage, ah, Banque mondiale ñëw na de, ñëw na de. Comme yéen kulunaa yéen doon wax naa Banque mondiale ak FMI preuve la ñuy ñëwee pour investir ci dëkk, te li ñu gis dalu seen xel. Ah, ñëw nañ de, ñëw nañ de, dóor nañ 115 millions de dollars ci table bi. Nee nañ jub, jubal, jubbanti bii dal na seen xel. Nee nañ njiit yi ñuy jiite Sénégal doy nañ leen. Nee nañ transparence bii ñu ànd ci seen liggéey moo leen gën a yéem. Lii de la Banque mondiale dóor ci table bi. Laaj leen ma kulunaay lu ñu wax ci investissement bi Banque mondiale def. Nee nañ waxul Banque mondiale, FMI lañ wax. Alla bën nit ñi. Ñi lañ nar a opposé woo. Nee nañ ñoom ba ñuy wax waxuñ Banque mondiale, nee nañ FMI lañ wax. Te dañ ne woon FMI ak Banque mondiale ñooy investisseurs yu gën a mag ci àddina bi, te ñooñu ñoo daw Sénégal. Banque mondiale la ñëw de, nee nañ waxuñ Banque mondiale, FMI lañ wax. Léegi ñii ñun, léegi ñun dañuy topp ñi ba wayadi comme ñoom. Damay laajte rek, ñii laa gis seen air, seen genre, seen façon opposition. Ñoom réew mi ñoru leen, développement réew mi ñoru leen. Ñoom xam ngeen moom seen opposition ci lan lañ ko focus? Ci jëmm doomu aadama. Ñoom dañoo jël seen àddina ak seen wax ak seen yéene ak seen yépp yemale ko ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mu ngi moom fa mu visé rek la visé, président Diomaye fa mu visé rek la visé. Ndeysaan, te ñoom yoon bi ñu nekk ci lañ nar a nekk ba projet bi réussir. Ñu naan waa ñun fan lañ nekkoon ba ñii di def lii, fan lañ nekkoon? Fekk ñi ñi ngi déroulé de. Dama leen di yedd rek, ñi ñi ngi doxal, parce que loo bañ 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 nit ki, Bu politique jotee, sampul nga politique. Bu politique jeexee, yow nga xam ne sénégalais nga te ñii nga jiital ay sénégalais lañ te Sénégal rek moo leen ñor. Nga gis jéego yi ñu def, nga rafetlu ko, xam ne bu intérêt bi ñëwee Sénégal, ñoom kese duñ ci bénéficier wu. Yow di nga ci gis sa bopp, sa doom dina ci gis boppam, sa jabar, sa famille, ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Bu boobaa nag nga jël sa intérêt personnel nga teg ko ne, nga jël intérêt réew mi nga jiitoo ko. Mais je suis désolé, mais ñi politique Sénégal, ñoom seen intérêt bopp personnel moo leen ñor, mais intérêt réew mi ñoru leen. Moo tax ma su ma gisee seen militants yi di welli welli ndax ñoom, ndeysaan, dama naan leen yëgoo leen lu xew. Moo tax suñ président Ousmane.